Ziar ñëpp ah. Di waxee rek, waaw. Mooy noonu, yéen kese ngeen. Grand Yoff bu wootee la bari xew, ndaxte tey boo xoolee li ci Grand Yoff, li nga xam ne moo xew ci Grand Yoff, di sunu grand, di sunu xarit, monsieur le maire Gandou Sarr, dañ koy félicité bu baax, di ko nuyu ba pare, di nuyu nag maître El Hadj Diouf ki nga xam ne moo nekkal askan bi. Su may wax nag, damay wax rek ci benn kàddu ci Lossi, nekk présidente Yaakaar Yokkute, nekk xale bu jigéen, nekk fii ci gox bi di def social. Ma bëggee tàcc loolu. Ay may nuyu nag sama jigéen ñu fi nekk yëpp. Maa ngi gis jamono bi tembe, maa ngi gis Bapulo, maa ngi lay ziar bu baax rek yi. Waaw, maa ngi ziar tamit vraiment ñëpp, parce que mënu ma tudd seen tur. Maître, maa ngi lay ziar. Ñëw nga nag ci maître El Hadj Diouf, maa ngi lay ziar maître. Da nga ñëw ci dëkk boo xam ne dañ la sopp, ñu bëgg la, parce que da ngaa nekk député taxawal askan bi. Sénégal jaral la lu nekk, saaga yi, xuloo yi, xeex yi, yow kese nga Taxawu Sénégal di jël yenn engagement solennel. Dañuy félicité. Ma bëgg nag ngeen tàccul ma maître El Hadj Diouf bu baax a baax. Maître El Hadj Diouf suñu tiitar la bu duggee ci Grand Yoff, rawatina mu ànd ak monsieur le maire Gandou Sarr, parce que xam nga wax bu jotee dañ koy wax, te lu nekk Olof Ndiaye dafa am lu mu wax: lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole. Tey jii bés bi nekk na loo xamante ci Grand Yoff, loo xam ne ni mérite la ci Gandou Sarr. Moo tax sànq ma ne balaa moo jël parole, foog ñu jëmmal ko, parce que kilifa la ci Grand Yoff, ki nga xam ne football la fi, am na fi plateforme, ki nga xam ne tey bàyyam ci boppam moo doon dagg terrain di ko maye. Kon kooku bu taxawee di def xewam, foog ñu wax li nga xam ne moom la bàyyam def fii. Di ànd nag ñi nga xam ne ñooy jigéenu Grand Yoff yi, jàppale ko, rawatina nag ki nga xam ne mooy jabaram Adama. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que li jaag moom mooy jaag. Waaw, boo ñëwee ci këram, boo ñëwee mu yaatal la, ay njabootam mu boole ci biir njaboot yi. Kon Adama, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Olof Njaay nee na bu góor taxawee, jigéen a tax. Kon Adama, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Yàlla nga fekkee njëriñ bi. Li may wax nag mooy ci loolu si moom dafa ñëw yor plateforme am di def lu rëy ci Grand Yoff, te boole ci wax ju bari, ànd ak yaayam ji taxaw. Kon ci loolu def na social. Bu demee ci camp bi, day ànd ak jigéen ñi dem ci camp pénal, ne man jigéen yaa ma tax a jóg. Ci loolu si nee na bu ko gis jigéen buy sonn, day ànd ak jigéen ñi le 8 mars, ànd ceeg man ñu taxawu, jënd lépp lu jigéen soxla ci kaso yi, mu taxawu leen. Ci loolu si doyul ci loolu, mu jël li nga xam ne mooy ay matériels médicaux wër ci Grand Yoff, ndax jigéen ñi bu ñuy nekk ci yooyu maanaam ay matuwaay, mu ànd ceeg man. Wax dëgg Yàlla, laaj ci kilifa yi ne ci gox bi, mu def lu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Ba ci Tabaski bi passé, daf ma woo, mu ne ma yoruma xaalis te bëgg naa jënd soble ak pomme de terre jàppale samay jigéen. Ma ne ko ci lo yoroo, toogal nga xaar ba Yàlla jox la. Mu débloqué ay moyens boppam def ko. Kon kooku tey bu ñëwee ànd ak Gandou Sarr di magam, defe naa ne war na ñëw fu mu war a ñëw. En tout cas, Grand Yoff Forever, li may wax, man soos la, la voix des sans voix la. Grand Yoff ñoo ma moom, mais ñëpp samay kilifa lañ, bugguma kenn mer. Waaye Yàlla ma nattoo ma nekk la voix des sans voix, baatu askan bi. Mais Grand Yoff ci kanam, ci kaw, ci kanam. Asalaamaaleykum, ciao.